Da nga gis koo xam ne bu nekkee ci biir mbooloo am na lu bari loo xam ne du ko def, da koy wattandiku. Bu nekkee ci ay jaamu Yàlla am na nu mu koy rafetale, waaye bu wéetee contrôler boppam digganteem ak Yàlla, dana xam ne nim mel ci kanam nit ñi ak nim mel bu wéetee bokkul. Kooku ak fàttaliku Yàlla am des na. Nga gis koo xam ne bu nekkee ci ab dëkkam am na lu muy jombul loo xam ne rus na ko, am na foo xam ne rus na faa taxaw, waaye bu tukkee foo xam ne moom dong nga fa nekk, kenn xamu ko, mën naa taxaw fi béréb yoo xam ne bu doon am réewam du fa taxaw. Kooku ak fàttaliku Yàlla am des na. Kon yujaddid al imaana fi qulubikum, di ko yeesalaat mooy nga yemale fépp, biir bi ak bitti bi. Nit ñi lay tagg ak ñi lay xas amut solo. Li am solo mooy sunu borom tabaraka wa taala tagg la. Boo amee ngërëmul Yàlla, ngërëmul doomu aadama mënatu laa lor. Ki àgg foofu mooy ki nga xam ne day tudd Yàlla ci aw làmmiñam, boole ko ak di fàttaliku Yàlla ci ay jëfam. Tudd Yàlla meññetam mooy bàyyi xel Yàlla ci boolem say jëf. Loolu nag su ca jaam ba àggee, day daal di am ak dal. Ak dal mooy lan? Mooy imaan bi day daal di jël benn degré boo xam ne day taxaw foofu. Mën naa jëm kanam waaye duutu wàññi ko, ndax al iman yazidu bi taati wa yanqusu bil maasiya. Su bo li feeg yaa ngi topp Yàlla te mucc nga ci mooy Yàlla, sa imaan day yéeg, température bi day gën a yéeg. Su boobaa xol bi day ànd ak dal, da ngay mucc ci firfir yi yu bare bare yi nit ñi di daw. Ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Tudd Yàlla mooy tax xol bi mën a jël température bi nga xam ne moom la yeyoo, du jéggi dayo waaye du yées.